Bëgg nag ku ne na tekk, dama leen di laaj rek benn moment laa leen laaj laaf ngeen ne tekk déglu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne ndaw si rotal na ko. Dama ne nañ déglu kàddu yu bu baax a baax a baax a baax, nañ ko déglu, dimbaleen leen ma rek ngeen ne tekk déglu ko.
Dakar Matin.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baal ak di leen baalu ak. Maa ngi fii dëkk Touba di wax nag ci situation dëkk bi fi mu toll. Cri de cœur la, ñaxtu la, jooytu la bu njaboot ku yor njaboot, dëkk ak ay nit, dëkk ci dëkk bi, yàgg a dugg ci dëkk bi, am lu ma xam ci lu xew ci dëkk bi. Dëgg la, li ñuy wax coronavirus am na, waaye am na, waaye nit ñi ñu ngi loru te corona loru leen, surtout fii Touba. Li ma gën a metti tey, dama dem marché, gis ñi ñuy gàddu seen ay paan, ay góor, ay Baay Faal di yalwaan pour toggal ay nit ñoo xamante ne nii ci sancaan yi. Suñ ngoonee dañuy wor ba ngoon jot duñu am lu ñu ndogoo, ñu gàddu seen paan yi di leen yalwaanal. Suñ demee togg, ku ne ñëw bool ñu tibbal la. Ma xëyati dem marché Daaru Marnaan bi, gis jeeg bu diri desu saaku ceebam, ñëw si boutique bi di ko jaay. Borom boutique bi mu ngi may dégg, ñëw ci boutique bi di ko jaay lan pour mën a ndugg. Su kilo ceeb doon jar 325, ñu di ko fay 225. Ñaata kilo lay jaay pour mën a ndugg lum toggalee njabootam? Ka diri saaku ceebam jaay, est-ce que bu subaa dina am lu mu toggalee njabootam? Nit ñi di woor ba ngoon duñ mën a ndog. Heure boo tëjee sa buntu, nit ñëw fëgg la, dama yalwaan lu ma ndogoo. Bi ci topp, ñaari jigéen yoo xam ne ay wujju lañ, ñu ànd. Kenn ki nee na daa amee tension, ñuy wër ni dañuy wër fóot, mënta fóot sax de, waaye nee na daa ndax jabar jëkkëram dafa AVC, mënul liggéey, ñu àndi wër fóot, amuñu, ñuy yalwaan. Fii ci Touba nga xam ne temps normal ay baay peel dañ doon ñëw di dugg wër, gàddu seen peel di wër ku ñu gasal, di wër borom ku leen gasloo foos, di wër ku leen tibbuloo mbalit ba midi une heure amuñu ko, ñu dugg ci kër yi di yalwaan. Confinement bi tax kenn nag ñemewul génn, kenn ñemeetul a génne li nga yor, kenn liggéey lootul, tailleur yi ñawatunu, boo demee ñu ngi toog di waxtaan, kenn gaslootul, kenn liggéey lootul. Fii Touba laa wax, fii nit ñaa ngi sonn, ndogu jot borom kër mu amul lu mu ndogoo. Boo nekkee jaboot, boo defee bisaab lu bon bon di nga ko suukaree kilo suukar, mu jafe la. Ku nekk xam na ne ku wóor ba ngoon da ngay am hypoglycémie. Ah, amoo loo suukaree bisaab boo naan yow ak sa njaboot, amoo loo toggee, wóor ba ngoon ngay togg ceebu keccax. Damay toog ba midi une heure ma dem marché, gis nit ñi di dund lu metti, ñëpp di dund lu metti. Confinement nangu nañ ko, parce que lu fiy jëlee virus bi nangu nañ ko, waaye ci kaw lan? Ana ceeb bi nekkoon port? Nañu ko génne, nañu dimbalante. Bu ñu génnee benn ndimbal di ko jox état, nañu dimbalante ci suñ biir dëkk bi. Ku tane sa moroom ak dëkk bu nekk bu dul Tuuba bu nekk, ku tane sa moroom na nga jël sa dund, sa la ngay séddale, nga séddale ko ca gox ba. Ñi waroon a dem Màkka ren jof def ay millions, nañu génne li ñu waroon a demee Màkka, ñu séddale ko waa gox bi. Ku tëjoo waale sa ñaari saako ceeb ak sa ñaari bidon dëwlin ak sa enveloppe bu 50 000, di nga mën a confiner weer wala ñaari weer, toog xaar Yàlla. Waaye saako bu ca dara newul du taxaw, rawatina weeru koor bi. Audio bi nag xol moo ko def, xol moo koy wax. Su ëllëgee vidéo lay doon. Ñu dugg ci dëkk bi, xool nit ñi ni ñu sonne. Am ñoo xam ne amuñu wanag bu ñu gaan bu ñu demee toilette. Ah, fii lu matul 2 kilomètres ak yeneen dëkk yépp laay waxal. Xañ na fi ma nekk laa gën a xam, mais ndegam fii moo ko mel, waxuma laa yeneen dëkk. Nit ñi sonn nañ. Ñi war a wax nañ wax, kilifa yi nañ wax, sëriñ yi lañ wax. Ah, bu sa affaire baax nga ne affaire baax, ñépp baax nañ. Tëdd sa clim, sa frigo baar fees, nga génn tudd yëkki sa oto bu am clim, nga defe ni kenn sonn. Nit ñi dañoo sonna sonna sonn ba jaay seen ngor moo ci des. Ngir Yàlla war a suuli jëm Sëñ Tuubaa, nañu dimbali nit ñi. Macky Sall, ñi fi toogal Macky Sall, Matar Diop, Cissé Lo, monsieur le maire, monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet, ngir Yàlla génn leen à 2 kilomètres ci dëkk bi, ngeen xool li fi xew. Ñoo xam ne dañuy toog 15 fan duñu teg cin, ñoo xam ne dañuy toog 2 fan duñu teg cin, ñoo xam ne mbaxal la ñuy dunde, ñii sombi yor seen njaboot yi, seen jëkkër yi feebar, ñi seen jëkkër yi ay baay peel lañ woon, ñi seen jëkkër sareetu mbaam lañ yor, fu ñu jaañu tekki leen.
Waaye saako bu ca dara newul taxaw. Ngir Yàlla warasul nañu dimbali jaam ñi. Sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu. Te lii su gënee jëm kanam, Covid bi dina gën a yokk, ndax ku tëjuwaalewul dara doo tëju. Nañu dimbali te Yàlla rek tax. Ku ci mën a jàpp na ñëpp génn def ay audio. Jigéen ñi, yéen ñi xam li xew ci dëkk bi, di sonn di dem ci marché yi, génne def ay audio, def ay vidéo ba ñu xam li xew ci réew mi.
Dakar Matin.